Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maimouna Bousso di akub député bu féetewoo ci parti bi di Pastef, ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal mayee akub liberté provisoire kii di Mansour Faye, li ni mel daal dinay sabab mu mer ba futtu, daal di wax que ne léegi ci réewu Sénégal dafa am justice pour ñu am xaalis ak justice pour ñu ndóol. Si li ni mel, kii di Maimouna Bousso ne daa mel ni que ne bracelet électronique yi nga xam ne état bu Sénégal ay milliards la ko daal di jëndee, ne bracelet électronique yooyee dañ koo jël jagleel ko ñu am xaalis ci réewu Sénégal, ndax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy këpp kees yi di daal di jël alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu daal di koy lekk ñoom kese, seen njaboot ak seeni xarit, te li ni mel di akub crime, ne ñooñee léegi bu leen yoonu réewu Sénégal jàppee, ne da leen di daal di assigné à résidence ba noppi daal di jël akub bracelet électronique daal di leen koy takkal. Waaye ne akub sénégalais lambda boo xam ne amul xaalis waaye dafa dem daal di sàcc akub ginaar wala akub xar, ne kookee bu ko yoonu réewu Sénégal jàppee, ne day daal di jël ay daan yu takkoo takku daal di koy teg ci ndoddam, ñu daal di koy tëj ci kaso bi, yóbbu ko paquetage. Nee nag li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne léegi justice à deux vitesses moom moo daal di am ci réewu Sénégal, ndax ne ki nga xam ne dafa daal di sàcc alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di moom, ne kookee crime la daal di amal. Donc ne ko amal crime kooku lañ waroon a daal di yóbbu paquetage, mu daal di dund lu métti, ñu jël daan yu diis daal di koy teg ci ndoddam. Waaye ne léegi contraire bi moom mooy daal di am, ndax ne ko amal akub délit, ne kookee dañuy daal di jël daal di koy daan daan yu métti, daal di koy yóbbu paquetage, ku amal crime ñu daal di koy may akub liberté provisoire. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Mboup di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Ànd Nawle, dañ daan amal akub procès jëmale ko ci jëmam, te procès boobee da doon jaar ci diggante moom ak kii di Serigne Diagne, di ancien directeur de publication ci journal bii di Dakar Actu. Coow loolee moo ngi tàmbale ci réewu Sénégal depuis 2022, ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Si li ni mel, kii di Serigne Mboup ci benn émission bi mu daan amal ca Walfadjri dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax Sénégal yépp di ko daal di dégg, mu ne kii di Serigne Diagne day jot ay pot de vin jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom lay recevoir ci ay émission ca foofee ca Dakar Actu. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Serigne Diagne ak waa Dakar Actu porté woon plainte kookee di Serigne Mboup ci kanam yoonu réewu Sénégal depuis 2022. Waaye nag lu ñu nemmeeku woon moom mooy que ne lu tolloog 12 procès yu waroon a jaar ci diggante Serigne Mboup, Serigne Diagne ak waa Dakar Actu dañ ko doon dàq ci réewu Sénégal. Waaye nag si li ni mel, yoonu réewu Sénégal mujj naa jël ay responsabilités daal di joxe verdict bu daal di jaar ci diggante Serigne Mboup ak Serigne Diagne ak waa Dakar Actu. Si li ni mel nag, kookee di Serigne Mboup lañ jëloon ay daan yu méttee métti tegoon ko ci ndoddam, ginnaaw bañ ko reconnaître coupable de diffamation jëmale ko ci kàddu yu yëkkati woon jëmale ko ci groupe boobee di Dakar Actu ak Serigne Diagne. Kookee di Serigne Mboup dañ koo daal di condamné ngir mu daal di fay amende yoonu réewu Sénégal bu toll ci 200 000 francs. Waaye tamit kookee di Serigne Mboup dañ koo daal di wax mu daal di fay kii di Serigne Diagne lu tolloog 1 million de francs CFA pour dommages et intérêts. Waaye tamit mu daal di fay waa Dakar Actu lu tolloog 1 million de francs pour dommages et intérêts. Waaye tamit mu daal di fay bépp frais bi nga xam ne waa Dakar Actu ak Serigne Diagne faye woon nañ ko seen avocat yi wala dépassé woon nañ ko ci 12 procès yooyee ñu fommoon ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Serigne Mboup dañ koo digaloon ngir mu daal di fay akub journal de la place ñu daal di publier akub article jëmale ko ci condamnation boobee ñu amaloon ci jëmmam. Ginnaaw li ni mel, kii di Khalifa Sall di njiitalu parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal actuellement am na ngandam problème. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Khalifa Sall ki ñu dippee Babacar Mbengue Daal di nekk actuel maire bu Hann Bel-Air, moom daal dinay bàyyeekoo ci parti bi nga xam ne moom la Khalifa Sall di jiite ci réewu Sénégal te muy Taxawu Sénégal, ginnaaw tamit ba fa Barthélémy Dias bàyyeekoo. Lu sabab nag kookee di Babacar Mbengue daal di bàyyeekoo ci parti bi di Taxawu Sénégal moom mooy que ne ginnaaw bañ dëgmalee woon élection yu ñu waroon a daal di amal ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo waroon a uutu foofee kii di Barthélémy Dias, ci biir Taxawu Sénégal daa amoon ay jàppante yu amoon seen biir, te moom mooy que ne ñenn ci militants yi dañoo waxoon que ne kii di Babacar Mbengue lañu waroon a daal di jiital ndax moom moo ëpp charisme, gën a compétent, ëpp nit kii di Ngoné Mbengue. Waaye tamit yeneen partisans yu bokkoon ci parti boobee di Taxawu Sénégal dañoo waxoon que ne kii di Ngoné Mbengue moom mooy maire intérim, donc moom la ñu war a daal di jiital ci élection yooyee. Li ni mel nag ba muy am, kii di Khalifa Sall ci waxtu boobee nekkut woon ci réewu Sénégal. Waaye nag kii di Khalifa Sall ginnaaw ba mu dellu si waatoon ci réewu Sénégal, moom ci wàllu boppam moom moo joxe woon dogal ngir ñu daal di jiital kii di Ngoné Mbengue. Te lu mu joxewoon comme argument moom mooy que ne en 2019 moom ba muy nekk maire ci biir mairie ba ca Dakar, lu daloon Barthélémy Dias da koo daloon, te ne ginnaaw loolee maire intérim bu ko wuutu woon te muy Soham Wardini, kooku la waa Taxawu Sénégal mujjoon a daal di tànn, kookee daal di leen di représenté. Ne sëgëm nag kii di Ngoné Mbengue moom moo nekkoon maire intérim, kon nañ ko daal di jiital. Ginnaaw nag ba Khalifa Sall amalee li ni mel te kii di Ngoné Mbengue daal di ñàkk élection yooyee ndax Abbas Fall moom mujjee daal di nekk maire ca biir mairie ba ca Dakar, kii di Babacar Mbengue moom daal di nay xaaj wàllam, daal di nay bàyyeekoo ci biir parti boobee di Taxawu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Madiambal Diagne ci bés bi nga xam ne lañ ko xamale woon que ne amatut sañ-sañu génn ci réewu Sénégal, ci bés boobee ci wàllu boppam la bàyyeekoo woon réewu Sénégal, jël yoonu Kaarang bi daal di teeree ca Gambie, jël avion daal di daw daal di dem Paris la France. Waaye nag ginnaaw ba kookee amalee li ni mel, jàpp na ñett ci njabootam. Ku ci jiitu moom mooy jabaram bi nga xam ne kooku ginnaaw ba policiers yi amee descente ci këram moom lañ fa fekkoon, kooku lañ njëkkoon a daal di jàpp, daal di koy tëj ci kaso bi, daal di koy placé en garde à vue. Waaye tamit mujj nañoo daal di teg loxo ki ñu dippee Mohamed Diagne di doomu kookee di Madiambal Diagne, ndax kookee tamit daa jëloon yoon bi nga xam ne moom la papaam jëloon te muy yoonu Kaarang bi, bëggoon a jaaree ca Gambie daal di daw ca Paris. Waaye nag kookee ay 5 heures du matin la ko waa gendarmerie nationale bu Kaolack daal di dogaale, daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu ci kaso bi. Waaye tamit keneen ku takk der réewu Sénégal dogaale daal di tëj ci kaso bi du kenn ku dut Serigne Saliou Diagne di doomu Madiambal Diagne. Kookee tamit takk der yi daal di nañ koy teg loxo, daal di koy tëj ci kaso bi. Lu sabab nag ñu daal di teg loxo jabaru Madiambal Diagne ak ñaari doomam yi moom mooy que ne ñetti ñooñee ñépp dañoo daal di laale ci entreprise yi nga xam ne moom la kookee di Madiambal Diagne laale woon akub rétrocommission bu toll ci 21 milliards de francs CFA, te ci entreprise yu ñu géré woon xaalisu 21 milliards de francs CFA yooyee da cee jaaroon. Li ni mel moom moo sabab ñetti ñooñee bokk ci njabootu Madiambal Diagne, ñooñee ñëpp ñu daal di leen di teg loxo, daal di leen di tëj ci kaso bi, di xaar na kookee di Madiambal Diagne dellu ci réewu Sénégal ngir moom i tamit ñu daal di koy téye, daal di koy noq ci kaso bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir insha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.